Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey la grande dame, la plus grande voyante ci réew mi laa dalal. Mën naa ni dafa boole ñaar tama sañ koo wax, boole dàqa seet ba pare dàqa sañse. Loolu la ko Yàlla cërale, muy soxna Abibatu mi ñu jàkkaar lool. Di nag koo xamante ni ay saraxam réew mi ñu ngi koy bàyyi xel, ndax ku mu seetal gis la, waaye ku mu saraxal itam nga jaar fa say mbir yëpp baax. Li tax nag ñu koy seet si saa su ne mooy bu réew mi tollee ci xat-xat, tollee ci tolof tolof, wala sax buñ jëmee ci foo xamante ni bopp yi dafay ubbu, dama koy seet si ngir waxtaan ak moom, waaye itam weccoo xalaat, génne itam ay sarax. Jëm nañ ci procès Ousmane Sonko Adji Sarr le 23 bi, faw rek mu génn, ndax réew mi moom moo ma ci doy ci sarax, moom moo ma ci doy ci tamit seet gis. Li tax ñu seet si ko nag, Ousmane Sonko Adji Sarr le 13, le 23 bi, ay avocat wu Ousmane Sonko, ku ci mel ni maître Clédor, dafa génn ne jotuñ convocation, te ni jot nañ convocation depuis le 11 mai. Bii nag le 23 la, maître Clédor nee na jotul convocation. Xëy na Ousmane Sonko du wuyu ji, xëy na dinañ ko jëli ji, xëy na ndaw yi tam takk gën nañoo takku, nee nañ seen leader bii di maître Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko, kenn du ko jëli, kenn du ko fekk foofu noonu, barricade nañ këram fële ca Ziguinchor. Waaye lu ci mënti xew, soxna Abibatou dañ ci waxtaan ak moom ba ci sax coowal beñe bi ci diggante Ousmane Sonko, Idrissa Seck. Soxna Abibatou dinañ ci waxtaan ak moom, waaye tamit duñ fàtte mukk coowu mbër yi. Mbër yi dañ koo bëgg di ko bàyyi xel, ndax lu mu leen ci wax, mbër moom nit suba da ngay daanu, bu yaboo nga xamante ni war ngaa génn say sarax te xam ni itam da ngay daanu, ndax soxna Abibatou réew mee ko bàyyi xel. Nañu waxtaan ak moom ci coowu mbër yi lépp lépp. Soxna Abibatou nañ ci wax, waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom la plus grande voyante mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Soxna Abibatou, bismillah.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Lamine, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, macha Allah, yaag sa naataango bi, di nuyu waa Allô Sénégal, macha Allah, di nuyu samay ñaari waajur, bu góor ak bu jigéen. Di nuyu kilifa di nuyu sama borom kër, di nuyu kilifa diine yi, macha Allah, kilifa aada yi, di nuyu fépp foo xam ne rek soppee soxna Abibatu mu ngi fi biir réew ak bitim réew. Maa ngi nuyu ñëpp, macha Allah, bàyyiwuma kenn.
Soxna Abibatou, laataa ñuy tàmbali dama lay bàyyi nga jaale ñaar. Ndax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dañu waroon a tàmbalee. Gannaaw démb yëg nañu génnu àdduna suñu maam ji di Baye Alé Ndiaye, waaye tey itam yëg nañu génnu àdduna ki nga xamante moom mooy soxna kii di Alioune Mbaye Nder. Ñu bàyyi la nga jaale leen, ñu doog a jàll ci émission bi.
Waa suñu càmmiñ Aziz Ali Ndiaye, macha Allah, ak waa këram yépp, ak macha Allah mboolem jullit, maa ngi leen di jaale, macha Allah, suñu papa jooju. Ndax ñëpp xamoon nañ ne dafa nekkoon jàmbaar ci yoon bi. Xamoon nañ ne mag bu baax la, mag bu uuf njabootam la, mag bu bëggoonu njabootu Hadji Malick la ak njabootam, macha Allah. Ñu ngi koy jaale bu baax, di ñaan suufu Tiwaawan yàlla na oyof guy, yàlla na sedd guy si kawam si barke Yonent bi, yàlla na ko malaaka yërmande teeru, yàlla na rëcc lu mu loon ut si ci àdduna, barke salaatul fatiha. Di ñaanal tamit Alioune Mbaye Nder, soxnaam sa si bàyyeeku, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, yàlla na ko yërëm, yàlla na ay yaxam sedd guy guy guy, ñu dalal ko ci jannatul firdawsi, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ak su artiste comédien bi ki dëkk Medina, macha Allah, grand artiste bi.
Waaw.
Waaw, ñu ngi koy jaare suñu papa boobu.
Demba.
Waaw.
Waaw, ndeysaan, ñu boole ñooñu ñëpp jaale leen askanu Sénégal yëpp, ndax ñoom ñoo ñàkk. Ku ci mel ni suñu maam Baye Alé Ndiaye, bu génnee àdduna réew mi daf koy yëg, ndax nekkoon na koo xamante ni ku daan doxal ci réew mi la, nekkoon na nit koo xamante ni réew mi doon na ko bàyyi xel ci wàllum social ak li ni mel, ba ci doomam ji de Aziz Ndiaye ak doomam yëpp ñu ngi leen koy jaale. Waaye tamit di jaale suñu mag, suñu grand kii di Alioune Mbaye Nder, ñu jaale ko rek soxnaam si nga xamante moom moo génn àdduna, ñaan Yàlla suufu Tiwaawan oyof lool seen kaw. Waaye dañuy jàll ci émission bi. Gannaaw loolu lépp, soxna Abibatou, réew mi dangaa téye réew mi ci wàllu seet. Nangul nañ la ko. Ñeneen nangul nañ la ko, ñu dul waa réew mi wàllu seet. Seet, soxna Abibatou, li nga ci am bari na, liñ la ci may bari na. Dama bëgg tey nga dikkal ma ci seet ak ni ngay gisee yéeg jéggi na dayo, soxna Abibatou.
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Tout d'abord loolu dama koy sante Yàlla.
Ndeysaan.
Ndax man dama nekk nit koo xam ne jaam buy toroxtu laa sama borom. Man soxna Abibatu duma wonewu. Soxna Abibatu dima tiitaru, soxna Abibatu duma fëgg dënn. Dama nekk nit ku simple lool, macha Allah. Xam ne lépp lu ma mën rek Yàlla la. Kon Yàlla warula may ba pare ngay wëlbatiku di fëgg dënn. Waaye man xam naa sama bopp, xaw ma keneen, mais xam naa sama bopp.
Ndeysaan.
Man xam naa ne soxna Abibatu toujours dama naan man seetandoo ma kenn. Lamine, man dama nekk Jigéenu waalo waalo. Man dama fier sama bopp man. Man xam naa loolu. Man du ma tappale. Du ma caaxaan. Toujours ma ne la man seet dama ko mën. Man dama xam seet. Seet dafa nekk loo xam ne don la ci man. Lamine, neexuma rek ma toog, ñu jox ma micro ma naan leen seetkat laa, déedéet. Neexuma rek ma toog di inventé di wax, déedéet. Man seet, man ak moom depuis bi ma doonee tout tànk ba tey. Man lépp lu may wax damay xam fu ma koy teg. Man du ma tandus. Macha Allah, dama nekk loo xam ne dama ko doon. Nekk loo xam ne dama ko jàngi. Nekk loo xam ne don la. Man Yàlla moom dama judd rek Yàlla def ma ab seetkat.
Mais soxna Abibatou, koo seetal ci réew mi gis ko, mu doon lu jafe nag. Mais ni ngay seetee, da ngay toog mbir di la dee, da ngay dégganteeg nit ki di wax ak moom, wala foog nga tëdd nelaw gis nu muy demee?
Lépp mën na ci nekk. Soxna Abibatou, macha Allah, ni ma jàkkaarloo ak yow boo paree ma jël la sa suuf, ma jël la ci suuf, lépp laay gis.
Laa ilaaha illallah.
Yàlla moom boo ma may loolu. Macha Allah, est-ce que xam nga ne Lamine, sant naa Yàlla. Boo nekkoon ba foo xam ne fu soree sori sori la. Boo ma joxee sa tur ak sa turu yaay, wallahi azim, mën naa la wax loo xam ne dangay daw. Man maa wax loolu, tànduwuma.
Déedéet.
Tànduwuma te macha Allah, seet bu ma la seetal nga kontaan ba mu des petaaw. Soxna Abibatou, petaaw rek loolu laal. Mais bu ma la seetalee ba pare, soo moytul sax yow di nga toog ne kii est-ce que nit la wala kii est-ce que deewuñu ko ci man. Man daal ku ma seetal nga jombi.
Maanu gënta weesu, mënta weesu ni nga mel. Seet nit ki ba gis ko, mu ñaan loola, nga ne ko déedéet, mënumaa ñaan, sarax laa mën. Ndax ni ma mënee gis mën a ñaan, su ma mën a génnee sarax, su ma ci boole woon mën a ñaan toj dëkk bi.
Sant Yàlla rek, kon cat daf may dugg.
Waaw.
Macha Allah, li may def ci seet, di ko def ci sarax, bu ma ci boole woon ñaan, cat daf may dugg. Waaye sant Yàlla ba Yàlla may ma man ma mën seet ak ña ak sarax. Toujours dama naan man nekkuma nit ku rëy.
Déedéet.
Toujours dama naan am fayda, respecté sa bopp. Moo tax ñu laaj na soxna Abibatou ndax dangay ñaan, ma ne la ñaanuma. Xam nga bu ma neexoon ne man ab ñaankat la. Di jàmb ay sunguf ay def ak yu kenn xamul, mais defu moo ko. Soxna Abibatou ñaanul. Soxna Abibatou mënuma ñaan. Xam nga lan laa mën? Seetal la ba mu leer nañ. Génne la sarax yoo xam ne bu soobee Yàlla ak yonent bi, soxla boo munti am ma faj ko. Segam neex na Yàlla, loolu laa mën, mais manuma ñaan.
Mais dama dégg ñu ne sa sarax day taal nit.
Macha Allah, alhamdulilah, ba nga ne sama sarax comme matt rek bu ñuy sotti essence rek. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nee naa la soxna Abibatou moom mooy la solution. Man maay résoudre problème yi ci sarax rek.
Ilaha illallah.
Ci sarax rek.
Mais soxna Abibatou, da nga ni, dama dégg sa jotaay nga ni nit ki mën na toll ci jolof, ci tolof tolof bu rëy, yaakaar ni lii foog mu dem ci maamoon bu rëy pour mën koo génne. Waaye bu ngeen déggantee ba nga gis tolof tolof bi, boo ko jaaralee ci yoonu sarax, am na lu muy génnee sarax, melokaan bu muy mel ak li mu war a génne sarax, bu ko génnee day génne ci tolof tolof bi ba tax jarul muy takk téere.
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Yaakaar naa toujours dañu naan wax waxaat du bëri wax. Damaa bëggoon ñuy déglu toujours Abibatou. Soppay Abibatou, li ma leen di wax ñu ci bàyyi xel. Damaa bëgg kuy door a gis Abibatou, li ma la wax nga dégg ko. Nee naa leen nañ def attention ci sarax yi. Sarax nu muy defaree sarax noonu la yàqee. Lamine, toujours ma ni sarax mën na taal àdduna nit, sarax mën na fay àdduna nit. Ndax maaro day taale, ñaanaluñ ko kenn. Soxna Abibatou, jaaxle boo munti am, macha Allah, jafe-jafe boo munti am, bu ma la seetalee jox la sa tur ak sa turu yaay, bu ma la defalee sarax rek, jarul ngay dem ci maam. Man bu ma la defalee sarax, say aajo dina faju. Incha Allah.
Mais sarax, da nga ni sarax dina defar, dina yàq. Kon dafa mel ni waruñoo saraxee n'importe comment, waruñoo génnee lu ñu neex di ko saraxe. Xëy rek dama am envie saraxe, togg say laax rek saraxe, wala foog ñu xool ko?
Toujours ma ni leen. Nañ moytu sarax si.
Ndeysaan.
Sarax nu muy defaree noonu lay yàqee. Soxna Abibatou, sénégalais yi yëpp, monde entier, man ñëpp a ma bëgg.
Ndeysaan.
Loolu moo tax man du ma tàyyi di leen wax loo xam ne daf leen di jëriñ. Ndax nañ moytu sarax si. Des fois nit ñu def loola sarax boo xam ne macha Allah, da ngay foog ne say affaire day baax, day gën a yàqu.
Maara day taali.
Des fois gis naa nit koo xam ne dafay soxla këyit, ñu digal ko sarax boo xam ne ëllëg koy këyit yi génn, day gën a dëpp. Macha Allah, des fois nit nekk si ay jafe-jafe, def sarax yoo xam ne mar day taale. Da ngay gis nit kuy génne ay sarax, di génne ay sarax, di génne ay sarax, alal bu mu yor yëpp def ci ay sarax, du gis tus, du gis dara. Parce que xamuñu nuñ koy defee. Xamuñu bés buñ koy defee. Xamuñu melob sarax bi. Xamuñu ndax sarax bi ñoom mën nañ ko def.
Oh.
Sarax du da ngay jékki-jékki rek toog làmmiñ day ànd ak sa rawxaan ak sa biddéew ak lépp la sarax di àndal.
Day ànd ak sa rawxaan ak sa
Nañ moytu sarax.
Est-ce que
Nañ moytu sarax. Sarax te Yàlla tax, waxuñu loolu. Nit da ngay sarax te Yàlla tax. Mën nga jékki-jékki rek sarax nit, joxe sarax te Yàlla tax, mais sarax buñ lay digal, xoolal sarax boobu ndax baax na wala baaxul.
Xoolal sarax boobu, ndax nit ñi maa ñi ñeme Yàlla si ñi ma ko sañ a wax dafa bari. Dañuy jékki-jékki nit ne génn sarax boobu, te sarax bi ñuy xamuñu si dara, xamuñu sarax bi baax na si nit, xamuñu sarax bi ndax day ubbil buntu wërsëgu nit, xamuñu sarax bu nekk ak lu muy faj. Xam nga dañu ne boo demee ci hôpital, boo fekkee da nga am sa bopp day métti, duñ la jox garabu bët yu métti.
Déedéet.
Looloo tax man la il faut très faire attention. Dafa doy waar. Dafa doy waar.
Mais dafa am loo xamante ni heure bu ñu def émission dama koy wax. Muy dafa am ku tëw a am doom ñëw ci soxna Abibatu. Sarax yi mu ko génnee la lu ñàkk fayda la. Sarax yoo xamante ni nit mën na koo xeeb. Ku am xel buñ la ko waxee mën nga koo xeeb. Fekk ndekete sarax yooyu mooy décanter situation.
Alhamdulilah rabbil alamin. Li nga wax du benn du ñaar. Des fois ma digal nit sarax, mu ne ma loolu rek mooy sama sarax, ma ne ko defal ta noppi. Bu ñëwaatee, macha Allah, danaan maa yow de sarax bi ma loon xeeb lakk na dëkk bi. Macha Allah, bu fekkee dafa Yàlla dafa dogal lépp si yow doom, ndax lépp man dama naan mbiru Yàlla. Yàlla bu dogalee si yow doom ne yow da ngay am doom, bis bu ma la digalee sarax, macha Allah, ci kàttanu Yàlla da ngay am. Bu soobee Yàlla ak yonent bi di nga boot wàcceeg si jàmm ak salaam.
Ndeysaan.
Segam neex na Yàlla.
Mais nit ki dina toll ci problème foo xamante ni sarax bi mu doon xeeb dina dem ba sarax boobu noonu jural ko leneen, mu doon sarax yoo xamante ni même bu doon benn ginaar la, est-ce que dina dem ba doon nag boo xamante ni sax daf ko war a génne? Parce que yaa ngi doon wax ni du ñëpp ñoo war a tuur deret.
Mooy li ma la wax rek, nee naa leen sarax nit mën nga def sarax boo xam ne kenn du la ko digal, mën nañ la ko digal te sarax bi du baax, sarax bi indil la musiba naaru laay boo xam ne li nga siy def maara day taali, kenn xamul lan la. Des fois mën nga dem hôpital ñu jox la garab goo xam ne dañ ko jaawale li nga doon faj, fekk yow li nga doon faj paracétamol bu 100 francs la, mais di nga indi sa bopp complication boo xam ne boo moytuwul da ngay jënd garab bu 50 000. Sarax noonu la mel, nañ def attention.
Te du ñëpp itam ñoo war a tuur deret.
Déedéet, am na ñoo xam ne bu ñu tuuree deret rek kenn waxatu ko. Am na ñoo xam ne tuur deret waru leen. Am na ñoo xam ne yenn sarax yi waru leen.
Na leer.
Na leer. Sarax dafa yéeme. Dafa yéeme.
Sarax itam mën na xëcc ci problème.
Am na, tout dépend rek. Da ngay gis koo xam ne macha Allah dafa nekk, dafa doo ko xoolalee gis ko mu nekk si ay jafe-jafe. Yow mi xam sarax da nga ko war a génneel sarax boo xam ne da ngay dogaale jafe-jafe. Bu fekkee ku mën nga, ku mën sarax nga, jafe-jafe da nga koy dogaale. Mais am na ñoo xam ne bu ñu la digalee sarax, boo nekkee ci jafe-jafe yu digal la sarax, day mel ni problème yi day daw di la fekk si.
Maara day taal.
Maara day taali, moo tax man leen nañ moytu.
Oh, lii nag moo tax ñu koy soxla moom soxna Abibatu. Réew mi nag ku ko dàq set amu fi, waaye tamit ku ko dàq génne sarax amu fi. Moo tax ñi jëflanteeg moom, ñi ko xam à travers internet, à travers jëflante yi nga xam ne jëflante nañ ko, du ñu fooyee mukk saraxam. Te du ñu xaar lu dul mu génn wax ni réew mi soxla na sarax nangam sàngam ngir mu def ko. Mën naa ni Sénégal dañ ko war a jël di ko teg ci kanam moom, di ko wax génne saa su ne ngir sarax yi nga xamante ni war nañ ko génne ci réew mi mu ñu koy génneel. Moo tax damay jàll ci actualité bi, njëkkee ko ci Ousmane Sonko, Adji Sarr, wala sax ma njëkkee ko ci làmb ji. Ndax Ousmane Sonko, Adji Sarr, faaw nga génne sarax, faaw nga génne leneen ak leneen. Njëkkee ko ci làmb ji, coow li yëngatu na: Balla Gaye 2, Modou Lo, Boy Niang, ba ci sax Eumeu Sène wuji woon na njiitu réew mi. Mu jur polémique. Ñooñ laa mën a tuddee parce que actuellement ñoo nekk VIP. Mu jur polémique bi, waruñu woon a dem, waruñu woon a feccal président, waruñu woon a def lu ne. Soxna Abibatou, lan nga gisee loolu?
Lamine, man war nañoo dem ak waruñoo dem ak waruñu fecc ak président, pour man loolu yëpp man ay détail la. Man duma lijjanti détail, lu ma duggulu sama yoon nekkul. Waaye Lamine, nañ waxante dëgg, président ku mu woo war nga ko wuyu. Même bu dul politique, même hors de politique, bu la président woowee, danga koy wuyu, nga xam yow lan la la président di doyee. Parce que président du jékki-jékki rek wu ne woowal ma nit te du ci am raison. Loolu mënul nekk. Mais wax dëgg neex Yàlla, man waxuma fecc beek warul bañ a fecc, man loolu sama yoon. Nee naa la man faraluma opposition, faraluma état. Man soxna Abibatou, man sama bopp laa faral, sama bopp laa lijjanti. Mais man moom wax dëgg neex Yàlla, président woolu nga wuyul ko. Man gisuma ci lu si nekk. Gisuma ci lu ci nekk. Lu ñu waxanteeg président man xaw ma. Lu leen président wax xaw ma. Man du ma suivre actualité. Man du ma suivre ay télévision. Man wax dëgg Yàlla, man taluma yooyu sax. Ndax soxna Abibatu liggéeyam dafa bari, ñi ko yaakaar dafa bari.
Ndeysaan.
Dafa bari. Man mbëri sax yaakaar naa man ñi ma kenn ñaar ak ñett laa ci xàmmee. Xàmmeew ma leen wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan. Mais lii lañ doon xaar ci soxna Abibatu, ndax mën naa ni marabu la boo xam, sëriñ la boo xamante ni pusoom la yor di ñaw. Fi ma bëgg a jàll mooy ci Ousmane Sonko. Adji Sarr mooy dernière position, Ousmane Sonko, Idrissa Seck.
Coowal beñe bi, soxna Abibatou, ñu ngi yëngal réew mi de.
Ah, man damaa ngi dégg ay beñe dugub, beñe dugub, xaw ma nu beñe dugub, beñe dugub ba. Coow Ousmane Sonko ak Idrissa Seck te bi xaw ma lu ci xew. Boo ma mënee leeral, leeral ma, ma laaj la loolu mu doon. Ma door ci puus.
Idi kat daa ñëw ci kër Ousmane Sonko ne fa la xëddee te ndekete xëddeewu fa. Ñëw na kër Ousmane Sonko. Ousmane Sonko recevoir ko à la dernière minute après xëdd ñu waxtaan daal. Waaye xam naa la ñu waxtaanee. Wala problème mu réew mi la daal.
Doy na waar de.
Ah.
Doy na waar de, bu fekkee seen diggante dafa am ñagas ñagas, Yàlla na leen Yàlla juboole. Yow soxna Batu, kenn du ma dugal. Kenn du, Yàlla na leen Yàlla juboole daal.
Mais am na loo xamante ni moo nekkoon jackpot bi. Moom la Sénégal di xaar ci yow. Réew mi, buñ jëmee procès rek, ñëpp dañ naan soxna Abibatou faw mu génn génne sarax. Ousmane Sonko, Adji Sarr, demain le 23 la.
Incha Allah.
Incha Allah. Ousmane Sonko war naa wuy ji taxaw ci kanamu baar bi layoo ak digganteem ak Adji Sarr.
Waaw, man lépp lu may wax.
Waaw.
Damaa bëgg réew mi déglu ma. Monde entier déglu ma. Procès bi Yàlla na jeex ci jàmm ak salaam.
Amiin waay.
Yàlla na ci borom bi wis ndox bu sedd. Lamine, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Xuloo beeg histoire beeg xeex beeg dara jaru ko fi.
Ndeysaan.
Sénégal macha Allah, bu sa mbokk gaañoo wala sa mbokk am lu ko naqari, yow tamit danga siy boole am na naqari. Ndax ñëpp mbokk lañu. Ñoo bu ñu bokkul ndey, bokkuñu baay, nekk nañ ay mbokk. Bu ñu bokkul mbokk bopp tamit jóge nañ si maam Adama ak Awa.
Ndeysaan.
Moo tax toujours dama naan Sénégal réewu jàmm la. Lu mu metti metti metti, jàmm moo ciy mujjee. Lu mu tar tar tar, toujours sama émission loolu laay wax.
Waaw.
Dama naan Sénégal bal du fi tàkk.
Waaw.
Fetal du fi tàkk. Guerre du fi am. Maam El Hadj Malick fii lañ ko, fii la tëdd. Bou Kounta Ndiassane, sëriñ yu baax yëpp macha Allah fii la ñu nekk. Moo tax toujours na kilifa yi jug ñaan. Ñaan si Yàlla.
Surtout.
Tuub def ay astafurlah na suñu dëkk Sénégal bi doy na waar. Doy na waar, mais man daal li may ñaan, procès bi Yàlla na jeex si jàmm. Parce que toujours répétition Ousmane Sonko Adji Sarr, Ousmane Sonko Adji Sarr, dafa metti daal.
Dafa metti 2021 ba léegi.
Dafa metti daal, du metti na ci nit ñi, metti na si Ousmane Sonko, metti na ci Adji Sarr, metti na ci mbokk yi, metti na si ñëpp daal. Macha Allah, Yàlla na jeex si jàmm ak salaam. De suñu doom yi ci génn àdduna ñu ngi leen di jaale. Suñu mag yi ci génn àdduna ñu ngi leen di jaale, mais procès bi Yàlla na jeex si jàmm ak salaam parce que Sénégal dundatuñ. Sénégal dafa metti daal, ndeysaan. Xoolal Amee sax da ngay tiit.
ndeysaan. Waaw.
Yow doo liggéey.
Yàlla xam.
Say doom di ñu génn. Dara du ci am. Man daal, pour man daal, lii jaru ko daal. Lii daal jaru ko. Yàlla na mujj si jàmm, mujj ci salaam. Yàlla nañ defaroo si jàmm ak salaam. Barke Seydina Mouhamed, mënuma ci sori.
Mais lan ngay, yan sarax ngay digal demee?
Ndox bu sedd rek, incha Allah.
Na kër gu ne génne ndox bu
Kër gu nekk nañ génne juróom-ñaari mbuusu ndox bu sedd. Bu fekkee ku mën a tuur ndox bu sedd sa buntu kër la, nga tuur ndox bu sedd. Boo mënee jël soo ndox bu sedd, ndox bu sedd daal. Comme ça nga jël sa gurdu gurdu yu bëri, def ci ay ndox bu sedd, def bu soo ba mu fees, nga tuur ko sa buntu kër.
Waaw.
Daal ku ko mënti def daal na ko def, nañ génne ndox bu sedd ak gerte xott gi tamit na bari.
Gerte xott.
Waaw, ku mën a génne gerte xott day fay coow, day def lépp si jàmm ak salaam. Waaw, 2024 bi ku ci sa wërsëg nekk rek di ci nekk. Ku ci sa wërsëg nekk rek, ala kuli aal, bu fekkee Yàlla dafa bind sa jë président, di nga doon président. Bu ko bindul sa jë tamit doo ko doon. Macha Allah.
Macha Allah. Soxna Abibatou, mbégte, contentement, waaye tamit di la ndamoo ndax réew mi dañoo soxla ñu mel ni soxna Abibatou. Moo tax fierté nga ci réew mi. Yow bokkoo ñoo xamante ni dañuy ndamoo ni fii laa dëkk, waaye réew mi mooy ndamoo ni soxna Abibatou ci réew mi la bokk, ndax yaa ngi liggéeyal réew mi, di jariñ réew mi, di jariñ tamit ñi ci réew mi ak ñi nekkul sax ci réew mi. Waaye foofu la ñuy jaar bàyyi la nga tàggu mbokki internet yi nga xam ne ñoo la doon seetaan di la bàyyi xel fii ci Allô Sénégal.
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Émission bi dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, ñu ngi ciy génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ziyaar ci sama ñaari waajur bu baax, bu góor rek bu jigéen, di leen ñaanal gudd fan.
Amiin waay.
Di ñaanal sama alaaji tamit, kilifa diine, kilifa aaday, macha Allah. Suñu mbokku chrétien yi. Macha Allah, maa ngi ñaanal jàmm président Macky Sall, di ñaanal jàmm suñu opposition Ousmane Sonko, ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm sax.
Amiin waay.
Sénégal jàmm moo fi xaj. Sénégal xiiroo xaju fi. Ŋaayoo xaju fi. Ndax dëkk bu tuuti la.
Waaw.
Macha Allah, nañ tàppe xol yi. Nañ bokk ndey ak baay, macha Allah. Ku ci nekk sa moroom nga yéene ko jàmm. Man daal loolu laa ci xam.
Ndeysaan.
Yaa procès suba si simit, Yàlla na si Yàlla def jàmm ñu ndoxum glace.
Amiin.
Yàlla na bett ñu bëree bëri bëri bëri, képp ku ci xalaat ay. Yàlla na am surprise bu neex a neex a neex. Ñu def ko si jàmm ak salaam.
Amiin waay.
Yàlla baax na.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, yéen a ngi ko doon laaj seen soppe bi, seen xarit bi, waaye tamit Seen grande dame muy soxna Abibatou, mën naa ni réew mi toll na foo xamante ni moom rek la ñuy topp, comme ni ko mbokki internet yi di waxee ne ko yow rek la ñuy topp, ndax say sarax ëpp na sàggane, waaye tamit say gis lu mu doon. Soxna Abibatou, ñu ngi lay jaajëfal, di jox gars yi dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.
Incha Allah.